Moo ne bi ñuy ubbi groupe bi de, dañ ko ubbi ngir ñu sottante ay xalaat, ngir ñu bàyyante xel, ngir luñ fi dugal ñun ñëpp ñu dugal ci suñu kàddu. Waaw, lu tax nga bëggee dëkki déglu bu dul dakk mukk te yaa ngi dégg thème bi? Bul ma wax mukk ni ma mënuma participer, ndax foo toll yaa ngi connexion, connexion bu jeex nga dugalaat beneen. Wallaay ndeysaan. Kon mbokk yi, yow mi nga xam ni mbokk mi def na dars bi wala def nañ thème ci kër gi, ngal la waay, duggal nga jaajëfal ki doon waxtaan. Même boo munta commentaire, duggal nga ni ki doon waxtaan jaajëf, waxtaan wi am na solo, ndax dana ko sawarloo. Toog di déglu baaxul ci dara. Waay mbokk yi, ñun ñi bokk groupe bi, bu dee mënatuñoo jariñante, ñun ñi bokk groupe bi, bu dee ñun ñëpp dañoo bëgg a toog di seetaan, waaw, tey ñoo tëj groupe bi tey waxtaan ci suñuy boîte. Man daal bu ma sañoon nañuy sottante ay xalaat. Waa ma ni, lu tax nga bëgg a xaar ba kaf gi ñëw ak tooñante bi nga dugg di kafa ka pëccëxoo, te bu tem bi ñëwee nga ni man de waaye mënumaa wax? Mbokk yi, nay rafet waaye même boo munta commentaire, xanaa jaajëf yomb na. Même boo ko munta wax ci gémmiñ, xanaa mën ngaa bind. Même boo mënta bind, xanaa defal nañ la ay mike ak ay mbir yoo xam ni di nga ca mën a dugg jaajëfal ki doon def waxtaan. Groupe bi daal a ngi noonu, bu ngeen ci jàppee mu dem, bu ngeen toogee di seetaan nag dañ koy mujj tëj. Defe naa kenn amul jotu xëy ba ngoon toog ci WhatsApp di kafa ka tooñ ak a ree. Dañ ko ubbi rek ngir dollente ci, ngir jàppalante ci, waaye ngir jànke ci suñu diine ak ci suñu xam-xamu àddina. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci bàyyi xel gi. Seyda Binta Thiam la ñu àndaloon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.